Xeexee li ko protéger moom, parce que à chaque fois ci biir communication da ngay gis ni day wax ni dañ ko comploter, dañ ma def nangam, te moom toogul, yemul, réglé wul.
Mais moom nee na aussi tamit.
Waaw.
Ñi nga xamante ni tey jii dañu nekk ci institution yi, nee na bu ñu nangu tamit yenn ndogal, yenn ndigal yi nga xamante ni mu ngi jugee ci seen i ay supérieur, te réew mi dafa soxla dal ak apaisement. Nee na it tamit assemblée bi nga xamante ni fa la nekk, fas yéene wu ko utiliser benn yoon ngir galgal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Nee na bépp projet bi nga xamante ni nañ ko fa te mu nekk njëriñal askan bi, dinañ ko voter, parce que ñoom tout le temps dañuy jiital li nga xam ne njëriñal askan bi. Ba noppi tamit, quelque part Karim, ndax yéen ñi ngeen xam da ngeen yàgg déplorer, parce que yow yàgg nga toog fii ci plateau bi nga ni Ousmane Sonko saaga yi ay xalam nekkee wala wax yu ñaaw yi ay xalam nekkee, su bëggul mu dakk day dakk. Mu mel ni kon li ngeen ko doon xelal dégg na ko, parce que keroog dégg nga ko muy Muy araftu ay xale ay Nee na nañu focus sur l'essentiel te bàyyi wax yu ñaaw yi.
araftu. Benn ko neex na ko dégg de. Yéex na ko dégg de, Penda. Connaissant l'homme.
Est-ce que am ngeen ci satisfaction ci discours am?
Connaissant l'homme. Connaissant l'homme, position de faiblesse rek la. Xam na ni Sénégalais yi bugguñu saaga yi, xam na ni Pastef mënu ko jox majorité, xam ne ci élection, bu fekkee élection day am bokk wala bu fekkee day dem nekk candidat, moom bu dee vote rek moom loolu du ko jox. Li koy jox mooy masse silencieuse bi. Ci psychologie sénégalais yi lay dugg, ci maayanu sénégalais yi lay jëm a dugg, te loolu mënatu ko réussir, parce que làmmi doon na morom moo tax ñorul. Ousmane Sonko lu mu tawax dinañ taxaw leeral ko sénégalais yi, parce que dafa ñëw nax ñu ñun quoi, def abi jël jaay jaay personnalité am quoi, nax ñu. Léegi nag li mu wax si xale yi, li mu wax noonu ne xale yi nañ bàyyi saaga yi, parce que li tax mu wax ko, xam ne ni saaga yi lu mu ñàkk saaga yi moo ko xaj.
Kon da doon jéem a séduire.
Mais bien sûr, lan moo tax ba mu koy soog a def léegi?
Il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Mais lu tax mu koy soog a def? Non, d'accord.
Xëy na dafa dégg seen conseil.
Kañ la ko dégg?
Fan yi.
Fan yi la koy soog a dégg. Ok, beneen bi mooy dafa man dama lay wax lu tax ma gëm ni moo tax mu def ko, muy wax loolu, mooy parce que amatul force, parce qu'il a perdu. Bokk na si tax muy jooy, parce que xam na ni, parce que force bi au fait en réalité 2000 personnes wala 3000 personnes ci arena, loolu du loolu mooy électorat Sénégal. Loolu matu sax 0,0,5 % ci électorat. Affaire bi en réalité du loolu.
Waaye tamit du ñëpp ñoo ñeme mobiliser comme moom de ci arena bi.
Non, mais Pastef Mais Pastef laa lay wax de.
politique yi bari nañ fi de. Nañu woote.
Pastef laa lay wax de man. Xam nga il faut ñu nangul aussi, xam nga golo loo ko bañ bañ nangul ko mën a ñologoom ak guddu genam. Am na loo xam ni liggéey la boo xam dañ ko liggéey ay at. Loolu du liggéeyu taf-taf, loolu ay liggéey ay ati at la, te waroon na ëpp loolu. Koo xam ne bu Ousmane Sonko bu musaan génn kese, moom kese li koy topp ci ful bul xalaat nan la toll. Ousmane Sonko bu ñu demee ba ngay dégg ñu ne ñuy wax ne dañuy gaaree ay njaga njaay, nga gisoo ci internet bi naan kuy dem junni, nga xam ni kon attends. Donc kon loolu lan lay expliquer? Mooy bi mu ñëwee ba accéder au pouvoir, sénégalais yi am nañ ñu comprendre. Tey fonds politique bi Ousmane Sonko am 1 milliard 770 millions yi nga xam ne xamuñu ndax par ñetti weer la ko doon am wala par un an la koy am. Loolu dimbali nañu baree bari ci li mu taxoon ne fonds politique dafa xaram, yéen xel yu baree bari. Tey Ousmane Sonko ni mu forcé ba dugg ci parlement bi, ma yéen ñu baree bari.
Mu mel tamit discours boobu mu tëni tamit moom moo ko coûté postam, parce que nee na après sortie boobu mu dem à l'Assemblée nationale ci la ko président woowoon.
Kon da ko doon bañ wax pour bañ a kii perte poste. C'est-à-dire man dama la bëgg wax ne la sincérité, xam nga man, xam nga Diomaye Faye. Man
Mais lu tax tamit bi mu defee déclaration boobu, après par la suite ñu limogé ko? Loolu aussi tamit laaj la.
Non, li tax mu def déclaration bi après ñu limogé ko, wax naa la ko. Peut-être Diomaye moo doon bàyyi la, expliqué naa la fii jàkka jeeg si, wax naa la ni mu demee. Loolu rek moom moo tax ñu daax ko, parce que ñaari président mënu am ci réew. Léegi dama wax ma ne Diomaye, man je ne suis pas avec Diomaye Faye, ànduma ci fonds politique, mais dama ne lan moo tax Ousmane Sonko bañoon ne amul fonds politique? Lu tax? Mais nit ñi seeni xel lañ yor. Léegi lu tax moom mu am possibilité, te ba léegi mi ngi koy am à l'Assemblée nationale, pour ñu annuler wala ñu annuler total l'annulation totale de la loi d'amnistie pour xale yi nga xam dañoo dee?
Discours bi tamit.
Penda, lu tax même ma daaneel fii, lu tax Ousmane Sonko di am fonds politique gu 1 milliard 770 millions, te xale yi ko deewaloon comme ñii mu woo nii di leen wax ay bi ñu may waaj a kii ak ñi ngi may lii, ñi ngay nangam bay jooy, mais ñi tëdd ci bàmmeel yi moom, lu tax moom mu seen yaay yi ba léegi nii kenn ku ci nekk munoo sax am kër ci la état di jox, te Ndeye Khady Ndiaye leen ëpp li mu am? Ñu naan jox nañ Ndeye Khady Ndiaye 35 millions, jox nañ Ndeye Khady Ndiaye 25 millions.
Alhamdulilah ci jàpp.
Non mais alhamdulilah, lu ko jàppale ak lu ko may mu def ko, ak kan mooy alhamdulilah, ci kan la jokk? Xel yi dañuy xalaat, ñun xel du pour lekk, pour xalaat la. C'est des questions qu'on doit se poser. Lu tax Ousmane Sonko am majorité Assemblée nationale ba mu mën ko def ci saa si président Assemblée nationale, majorité boobu loolu utiliser wu ko doole boobu noonu pour annuler loi d'amnistie bi, ñu àtte xale yi, ñu àtte justice?
Am na sax ñu ne ci déclaration wu keroog bi ci investiture bi, lu tax Ousmane Sonko tout le temps du wax ci amnistie bi? Parce que ñoom xaar nañ ko.
Mais non, amnistie bi kese, lu tax Ousmane Sonko def amnistie bi, loolu mooy problème mu ñëpp. Lu tax Ousmane Sonko def non lieu, répétition lay nekkaat rek. Lu tax moom mu gëm ni ñu bëgg ñu gëmloo ni Macky Sall système bi la daf ko complot woon, après léegi Diomaye système bi la, Diomaye tamit daf ko complot, daf ko bëgg a complot. Lu tax mu bëgg ñu gëm loolu?
Et puis complot pour lan? En réalité, bu fekkee ni Ousmane Sonko, parce que
Ndax tamit complot amul, moom mu yëg ci lu ko wóor xëj na.
Waaw, d'accord, weddiwuma loolu, mais xam nga, man damaa bëgg ñu gëm benn affaire, que pouvoir, Ousmane Sonko pouvoir la yoroon. Amul ministre bu ñu fal Sénégal te Ousmane Sonko defu ci baatam, defu ci loxoom, defu ci tànkam, defu ci loxoom, dara bettu ko woon.
Moo tax nee na sax ay ministre am ñoom ñoo fi doon def ay résultats.
Waaw, mais léegi ana résultat yi?
Tagg na ay ministre am.
Mais économie Sénégal, ñëpp gis nañ économie Sénégal fu mu toll, ñëpp gis nañ cohésion sociale bi ko Ousmane Sonko yàqe, ñëpp gis nañ déjà, waxuma la dara sax, mooy ñàkk sàmm kàddu, ñàkk respecté war man kilifa diine yi. Ñëpp gis nañ tey internet, réseaux sociaux yi, ni ko waa Pastef def. Ñëpp gis nañ tey, wax naa la ko la fa passé, ne la man mii toog tey, su ma xëyoon, gisee ni ma radical ci Ousmane Sonko nii, su ma xëyoon di tàgg Ousmane Sonko, ñu ne ma Karim ma fi gën, waa Pastef defal ma ay vidéo yoo xam da nga naan non, ci lañ la nañ la gën a li ma xeexee fu ma jaar yëpp, parce que xam nañ ko.
Nee na tamit ñi ngi nekk Pastef bu ñu dem fi ñu leen di xaar, parce que piège bi ñu leen bëgg tendre mooy ñu reproduire les mêmes erreurs ñu defoon en 2021 ba jàpp 2024, te neen lu nu mel baaxul, te bu maanaam mu ngi leen di araftu ci lu nu mel.
Lan mooy les erreurs du 2024, 2021 ba 2024? Erreurs yi lan la? Erreurs yi fan la commencé? Mooy tànkam la, tànk Ousmane Sonko moo jóg ne ñaaxit ñaaxit, taal oto moom képp, solub capuchon, xaaju guddi, fekk ñu jàpp Sénégal yëpp, confiné leen, tëj leen, mu taal otoom, dawal ko moom kese, àndul ak garde du corps, àndul ak chauffeur, dem ba buntu kër Ndeye Khady Sud boo te ne koŋ-koŋ, ñu tijjil ko, mu dugg. Complot boobu, mais moom lan la ci am na ci? Xanaa am na ci rôle 75 %.
Doy fàttali li tamit yow.
Xamul lu tax? Pour fàttaliwaat ni est-ce que seen yooyu mën na amaat tey? Ban càggante la war a càggan moom encore ba taxaw ba ñu ba xale yi fas yéene nekkaat encore ñuy utiliser waat justice bi di dalaat ci kawam? Lan lay bañ? Lan la ragal? Parce que Ousmane Sonko, boo déggee ni muy waxee, nga xam ni am na lu muy ragal. Mais lan lay ragal? Mais ku nekk ci dëgg, wéeru ci dëgg, lan ngay ragal? Naka la Diomaye Faye tey, bu ñu demee ba Diomaye Faye nga xam te ni moo Ousmane Sonko ñoo doon nekk, man su ma musaan bëgg jot Ousmane Sonko, ci Diomaye Faye laay jaar, ba Diomaye, Ousmane Sonko di xalaat ne Diomaye Faye di ko comploter, te Diomaye Faye il a tout fait pour jox pouvoir yëpp Ousmane Sonko pour mu rafet. Mais Ousmane Sonko moo comprendre, parce que bëggul liggéey. Xam nga, Penda, dafa am loo xam ne Penda, déglu.
Moom nee na daan liggéey tard ba Tard dans la soirée.
Penda, déglu ma.
Nee na ay 1 heure du matin, nee na demoon na ba ba mujj ku ko woo du ko jot.
Loolu waxal na ko Diomaye. Waxal na ko Diomaye. Déglu bu baax moo la.
Koo koy liggéey na.
Xam nga, toog jàkkaarloog dossier yi, lijjanti partenaires yi, nekk ci bureau yi di liggéey, di dem di nekk ci ministère bi di liggéey, di dem jox état bi Sénégal yëpp nekk ci sa loxo, toog sa kër nelaw ba mi di génn, def sa live, ànd ak say mbooloo, ñu la yuux naan yaay ko sell ak yaay mu tedd mi, am nga say fonds politique yow ba say compte fees, nga génn taal say 8 8, say ñoom limousine topp la ak ñoom 4 4. Xam nga, nga taxaw ànd ak say góor yi, nit ñi di la yuux, di la taaj, di fanaan sa buntu ko, dafa yomb. Toog di xalaat pour le Sénégal, parce que gouverner c'est prévoir, yombul.
Ah, mais tamit moom nee na n'est pas Ousmane Sonko qui veut, loolu mooy Yàlla la.
Non.
Nee na moom il n'y peut rien bu fekkee moom mooy Ousmane Sonko.
Waaw, léegi.
Ak li nga wax ni tamit moom la, c'est parce que moom la. Moom la ko Yàlla cëral.
Waaw. Non. Mais xam nga li ma la wax ni man mooy lan? Mooy liggéey laa lay wax. Dama ne Ousmane Sonko nangu wut a liggéey.
Mais nee na la liggéey na la ba ni liggéey na ba 1 heure du matin.
Mais kon moom liggéey bi baaxul. Économie Sénégal dafa nirmeelu, Sénégal daanu, diplomatie Sénégal yàqu. Bilan Ousmane Sonko loolu la. Bilan bi lan la? Ay ministre de la justice yoo xam ne ay film porno la ñuy wax ak ay film porno la ñuy, ay vidéo porno la ñuy wax ci portable les adversaires politiques, di leen tëj ci kaso bi. Loolu la ñuy justifié wu taxaw taxal nit ñi ay 200, ay 2000 milliards, xam nga, 200 milliards. Après nga mujj si ñaari portable. Yacine Fall la fi Ousmane Sonko teg de, ak Bamba Cissé mu taxaw ci parlement naan je l'adore, di adoré. Wax ma lan la fi Ousmane Sonko teg loo xam ne lu concret la. Maintenant problème bi mooy sénégalais yi ñoo war a conscient. Ousmane Sonko mu daanu wala ñu lor ko, loolu amul njariñ. Xam nga lu am solo mooy il faut stopper Ousmane Sonko à tout prix, mais ci dëgg. Dama ko wax ma ni bu ko kenn tooñ.
Nee na tamit Àndul ci report bi, lu ni mel tamit société civile bi ànd nañ ci ak moom. Gis naa Moundiaye Cissé ce matin di ci alerté.
Lan moo indi waxu report?
Xëy na dafa jàpp ni loolu la ñuy nekk di man.
Nan la ko jàppee? Lu tax mu jàpp ko?
Nekkoon à la tête de ce pays di tamit il est Il est renseigné, mine de rien.
Mais moom laa lay wax. Ok, donc il est renseigné. Kon moom su toogee ne kon donc il est renseigné côté boobu, donc su toogee daan ne dégg am na lu ñuy waajal ci institution judiciaire lañ ko ndara jaaralee pour kër bëgg fi indi fitna. Kon Ousmane Sonko lan lay nëbb? Parce que institution judiciaire yi moom mënuñoo jékki-jékki rek ne Penda neexuma rek, simis bi mu tàkk rek, ñu jàpp la, tëj la. Foog ñu am prox ndoll bu ñu jaar. Mais fan la ñu war a toppee Ousmane Sonko? Lan la def? Ci lan la nekk? Parce que par exemple la Sénégal, Ndakaaru gii dafa xat de. Waxuma la sax Sénégal, mais Ndakaaru dafa xat. Lu fi nit di def xam nañ ko. Foo dem am fa kër ak loo nekkee. Bu fekkee da nga nekk ak na ma Yàlla jégal ay jabaru jàmbur yeeg ay lu xew Assemblée nationale ak ay yooyu, signalu ma kenn, mais ñii xew nit ñi dañ koy xam. Nit ñi dañuy xam lu xew ci dëkk bi. Xaalis bi jël bu boo xam fu mu circulé dugg fa, nit ñi dañ koy xam. Mais Ousmane Sonko bu nee moom yëg na li xew, Ñu ngi préparé ay coups ba tax mu dajale xale yi. Mais Ousmane Sonko, naka la mën a yëgee loolu te mu toog 38 ans yëgul ni Ndiaga Seck góor jigéen la quoi?
Parce que loolu vie privée Ndiaga la.
Te teewul mu xaritoog Ndiaga Seck.
Te moom ci intérêt sénégalais lay yëngatu.
Yow, ci jàkka ji, imam bi, bu ñu ko falee imam mu nekk si jàkka ji, bu amaan koo xam ne gis na ni kii sax dafa xawoon na dëng sax, day éviter di ko fréquenter, xam ne léegi am na beneen posture bu mu am. Ousmane Sonko 2000 2021 yeewu ko muy ànd ak Ndiaga Seck 38 ans. Mais xanaa doone ma amoon na tuuti sax ku mos a ñëw ne ko: mais sa waay, sa waa ji dégg naa dañ koy nangam nangam, wala bu fekkee moom am na génie boobu. Loolu wax naa ko, waxaat ko. Donc yooyu ma la bëgg expliquer mooy en réalité mooy lan la, fan la Ousmane Sonko jëmee Sénégal, lan la bëggal Sénégal, lan moo tax seen investiture congrès bi ñu def ko nii ba pare, congrès bi lan lay wundu, jooy Ousmane Sonko yi pour lan la. Nañu ñi di réfléchir te Sénégalais yi bàyyi demee émotion. Ah, ñun erreur yi ñu si daloon de duñ dalaat, te ñi ngi yee bépp doomu Sénégal pour mu conscient. Gis nga li may wax xale yi, di ko wax Sénégalais yi, parce que man du ma wax ay mouton. Ñi nga xam ne peut-être am nañ xel te di bàyyi xel laay wax.
Pardon.
Ñu dem ñu topp seen waajur yi. Penda, gàllaaj bi jiitu ci doomu aadama mooy sa waajur. Ñu topp seen diggante ak seen borom. Gis nga bu dee jullit boo respecté wul cinq prières, lu ñëw këf la. Julli ah. Sa bopp yow lay wat, yow lay waar, yow lay aar. Ku respecté wul cinq prières yi ah, lu ñëw këf la. Bayre bu ndaw bu Karim seulement nii sax, bu ñëwee mu këf la.
Waaw, loo wax ci image bi la tuuti may nag?
Waaw. Xam naa nag yow moom, yow xam naa sa waay dalaa neex.
Man dama bëgg Cheikh
Yow da lay faj. Xam nga yow da nga bëgg ay kaaño.
Damay daaj.
Yow sa waay da lay faj. Mais man
Il faut que ma seeti Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara daf may daaj.
Mais benn, xam nga man dama gis ni léegi ñi ngi commencé, gars yi naan ay dañu commencé di jënd glace, dañuy def nangam, dañuy def nangam.
Et puis yaa ngi ma ngeen nuroo seen yére yi keroog, yére bi ma soloon. Jëlal lii.
Benn lu ngay waxee Cheikh Bara.
Kii dafa neex.
En tout cas leen moom naa la ko xamal mooy fi mu ne nii moom boo bëggee.
Kii Cheikh Bara, man je l'aime beaucoup.
Boo bëggee Soo bëggee personnifier Pastef, jëlal Cheikh Bara. Instant yi Cheikh Bara mooy Pastef. Instant yi seen last school enterprise boo xam ne sànni tàcc.